Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci 26eelu jataay ci téereeb Xalimag Leer. Ba tey noo ngi ci ñaan yi sëriñ bi di ñaan jëme ko ci jullit ñi. Tey nag nu indi xasida koo xam ne ñaan yi mu ci def moom ci mbindeef yépp la ko jëmee, muy xasida ak rabbi bi ma yashrah. Xasida googu ay bayitam toll na ci 8. Ñaan yi ci sëriñ bi di def da ko jëme ci mboolem mbindeef yépp ba ci kudul jullit. Ci njëlbeen gi dafa ñaan Yàlla mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te barkeel ko, julli ak barkeel goo xam ne dina tasaare barkeb turu Yàlla wii di Raxmaan ci mboolem soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i noonam. Tur woowu li tax mu jëfandikoo ko mooy tur wi nga xam ne yërmande lay tekki ci sunu borom, di yërmande ju jaat nag ju jëm ci mboolem mbindeef yi, ndax moom mi leen sàkk indi leen ci kaw suuf, ñàkk a jëfe ay ndigalam du tee mu taxawu leen ci lépp, ndax bu ko deful ñépp alko. Ginnaaw loolu sëriñ bi tekki ne Yàlla na barkeb turu Yàlla wii di Rahim tasaaroo ci mboolem soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu it tur wi mu jëfandikoo yërmande lay tekki, waaye mooy yërmande ji Yàlla beral ñu ko nangoo topp, maanaam jullit ñi. Ëllëg bis penc yërmande jooju ci ñoom rek la yem. Yërmande ju njëkk ji mooy ji nu njëkk a wax, moom ci àdduna rek la yem, jullit ak yéefar ñoo ko bokk. Ñaari tur yi di Rahmaan ak Rahim la Sëriñ Tuubaa tënke xasida gi. Moo tax bu ci waxee ne Yàlla yal na nga yërëm mbindeef yépp ci àdduna rek, moo tax muy wax ci ñi dul jullit. Bu dee jullit ñi nag ci àdduna ak ëllëg bis penc la. Kon loolu it ci ñaani sëriñ bi wane yërmandeem ak mbaaxam ci mbindeef yépp ci la bokk. Ba tey noo ngi dugg ci beneen bunt nag ci téere bi. Ginnaaw bi nu noppee ci wetu ñaan gi, noo ngi dugg ci tuub ak jéggalu, tuub ak jéggalu ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Lañu tàmbali rek ci leeral wàccuwaay yi nga xam ne am nañu ko ci Alxuraan ak xadis, ak njariñ yi ci nekk, ak ni mu feeñe ci xasida sëriñ bi. Nu tuddit lenn ci xasida yi nga xam ne xasida yi jéggalu lañu, defi jàngat ci jéggalu yooyu sëriñ bi di jéggalu ci ay mbindam. Tuub nag bu nu ko waxee, jéggalu day dugg ci biiram. Tuub daa ami sart. Ba ca njëkk mooy jéggalu bàkkaar bi nga xam ne moom nga def te bàyyi ko fa saasa. Ñaareel bi, yéene ne doo dellooti mukk ci bàkkaar boobu ba faw. Ñetteel bi, réccu mboolem li weesu ci xeetu mooy Yàlla. Sunu borom nee na Yàlla bëgg na way tuub ñi. Inna Allaha yuhibbu tawaabiin. Nee na it gaa ñi nga xam ne dañoo def aw ñaawteef, ginnaaw ñaawteef woowu ñu tuub daldi gëm, nañu xam ne sa boroom ab jégalaa kon la di aj yërëme. Walladina amilu sayiaati thumma taabu min baadiha wa amanu inna rabbaka min baadiha la gafuru rahim. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.